Fekk ci Pastef ci ay saaga, waruñoo fekk ci Pastef ci ay tuumaal nit, waruñu fekk ci Pastef ci désinformation, waruñu fekk ci Pastef ci sos. Loolu gàcce la, c'est une honte. Beneen bi, sama doom la, j'espère que mi ngi may dégg, Cheikh bu Macky, wax naa ko sànq. Xale boobu dama ko bëggoon, man ci télé bi laa ko découvrir, ci TikTok yi. Dama doon wax ak moom sax, man xaw moon sax ne ñibbisi na, ndax dafa doon xaw ma rek, xaw moon ne ñibbisi na. Man ci yii laa ko yëgaatee. Kon ba ma ko déggee, wax dëgg Yàlla, muy wax ay di wax di saaga, loolu dafa ñaaw. Ñun du ñu ànd ak kuy saaga, du ñu cautionné ay saaga, nàmp ñu meewu saagakat, ADN saagakat dawul suñu yaram. Waaye dafa ñaaw tey ñoo nga bëgg a di Pastef Pastef lu nit. Encore une fois, war ngaa wax sa xalaat ci pénc mi, ci kàddu yu rafet, kàddu yu nangam yoo xam ne doo humilier nit, doo xas nit, doo toroxal nit. Fi may jeexalee mooy Bada Kéemaan. Dafa naan c'est la première fois de ma vie. Régie ci kenn ci ku ma wax dagg leen ko à part, jàllale ko. Li may wax ci Bada Kéemaan mi, dagg leen ko à part, jàllale ko. Man xaw ma Bada Kéemaan, musuma ko gis, musuma sax nangoo xamoon téléphone. Yàgg na bëgg a ñëw nag fii public liggéey fii. Am naa sama ay xarit yoo xam ne nekkoon ci beneen chaîne, ñu ma ko yàgg proposé, waaye man damaa ñemewul. Dafa am ñoo xam ne man ñemewuma leen, parce que man du ma tooñ. Mun naa juum nag, ndax nit nit kese la ñu, mun naa juum fakkastalu, waaye rus naa man di ànd ak ay saagakat. Man léeg-léeg ma romb ko ci TikTok bi, musuma kaa seetaan une seconde, ndax du wax lu rafet, du wax lu baax. Dama koy dégg mu dugg si yu ñaaw. Temps yii passé, am même pas 2 semaines, am na yu mu fi defoon ba ñu yóbbu ko xaw ma garde à vue. Ma dégg muy jëfante ay ñuy jaay saaboog ñoomi seen di foo yu ñu ñaaw lay wax, yoo xam ci ay day wax yu ñaaw ci ay jigéen. Man may jigéen, ma dégg ko muy wax yu ñaaw ci ay jigéen. Lat Diop, ku ne xam ne ne ma mel ak Lat Diop fii. Lat Diop nee na muy tuddee boppam mur de lamentation. Ku xuloo ko Aïssatou Diop Fall, da ngay góorgóor ba permis de visite, dem ci Lat Diop ne ko dimbale ma ci Aïssatou. Lat mii daf maa woo ñaan, ndax kii dafa yàgg. Man daana ma woo, musuma xam ne waaw Lat da kaa bëgg. Lat woo ma, Lat mii woo ma téléphone.
Di ko taxaw tamit.
Moo ma xamal sax ne moom mii génn na. Lat woo ma téléphone, télé laay waxee. Lat Diop woo ma téléphone ne ma kii sista, dama am sama benn xale boo xam ne ndeysaan dafa fii la nekkoon. Wax mi yëpp xamoon ne kii lay waxal. Wax ba pare ne ma kii Kéemaan, ma ne ko kooku dafa mel ne xam naa ko.
Sëñ Bada.
Ma ne ko mooy saagakat mi ne ma waa, mu ne ma nee na sax am na ko ko boole woon ak yow, diw ak diw. Ma ne ko waa, ñooñu ne samay nit lañu. Mu ne ma nee na boole woon nañ ko ak yow pour mu ñëw liggéey si public, waaye yow daal yàq nanguwul jël. Ma ne ko man ma wax Lat, ma ne ko kii mënuma kii ak moom, ndax bokkuma ak moom yoon, te dafay am yu muy def yoo xam ne man wax dëgg Yàlla, man koo xam ne mënuma laa seetaan. Du ma nangu sama télé bi du ay télé caaxaan, du ay télé fo. Man fowuma, su ma tooñee nit tayuma ko wala yëguma ko, mais du ma tooñ. Man damay tontu sama tontu li ma sama yaay di wax rek, ni da lay tooñ nga toñor bi. Mais du ma rus naa man Aïssatou Diop Fall may ma gëm ay valeur, yor ay principe, di promouvoir ay anti valeur. Ma ne ko rus naa man sama télé bii may teg ku mel nii mu ñëw taxaw, loolu rus naa ko. Mu ne ma non, changé na, déglu de.
Si waaw, mais loolu.
Lat ne ma non, soppeeku na, ndax wax naa ak moom, ndax wax naa ak moom.
6 mois moo ñuy noddal.
Waaw, mu ne ma
Ñun ñëpp a amoon yaakaar.
Waaw, mu ne ma wax naa ak moom, dina bàyyi, dina lii, dina nangam, dimbali ma rek nga testé ko, essayé ko même un mois. Ma ne ko lan nag, sama mag nga, duma la bañal dara, mais xalaatuma ci àddina kii mii ma teg ko sama télé bi. Moo tax bañ ko jàppee nii, Lat ma ne xaw ma lu ma lay wax. Ma ne ko ah, bu nekkoon sama télé bi fii lañ koy jàppee, ma may ma riir lu ma ko nangu. Donc fu may jeexale ci foofu, maa ngi gis ñi di am ñuy commenté naan ay bàyyil foofu, bàyyi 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 mu sedd ak bàyyi. Xam nga li may wax tout le temps pour jeexal ci bala maa ñëw ci dernier tour de table, damay wax tout le temps yéen ñi may seetaan, xam nga nit boo koy seetaan.
Wala boog nga am, man damaa fe ne depuis 25 ans, nit su ma doon génnal fii livre tey ci Aïssatou Diop Fall wala may bind livre Aïssatou Diop Fall, dafa naan Sénégal yi duñ ko jënd, ndax man ku ma xamul ba tey dootoo ma xamati. Wax dëgg fa Yàlla, ku ma xamul ba tey dootoo ma xamati. Man damaa nekkul ci ay politiquement correct, man nekkuma ci hypocrisie, nekkuma ci naafeq. Gëmuma ne comme ni ñuy wax na, gëmuma ne Adama Fall maa xam moom dañoo bokk camp. Man bokkuma ak kenn camp. Loolu il faut que ngeen comprendre. Je dis ça pour ñi may lire ñu ne ay bàyyil kii ak nangam. Dama wax ne loolu pour mu clair, man Macky Sall mi ma waxal tey lu baax, bu subaa bu defee lu mu warul wax, damay taxaw fii wax ko. Man bokkuma ci parti politique, te ba keroog may sàngoo suuf du ma ànd ak benn parti politique. Dépassé naa ànd ak parti politique. Su ma doon ànd ak parti politique, damay dem créer, ndax man leader laa. Man dama topp ci ginnaaw nit, man xajuma ci ginnaaw kenn. Su ma politique intéressé woon, damay dem créer sama parti politique, ndax ñi koy créer dàq ñu ma ko, ëpp ñu ma xel, maa leen gën a téye réew mi, gën a xam li dox ci réew mi. Su ma bëggoon parti politique, man duma ànd ak kenn, damay dem créer sama parti politique. Mais man politique gu ma, ci dëgg laay dox. Gëwuma tamit ànd ak nit boo amee loo ko war a wax. Nit bu defee ci pénc, man journaliste la, point. Su ma toogee fii ci micro di wax, caméra tim ma, du Aïssatou Diop Fall xaritu Ablaye Ndiaye, du Aïssatou Diop Fall xaritu Macky Sall, du Aïssatou Diop Fall xaritu diw ak diw. Aïssatou Diop Fall journaliste la. Loolu na bu ngeen ko xamulee, man sama yoon nekku si. Xaritoo maak x ñii ma wax nii, xaritoo maak ñoo, mais chaque jour ma wax fii sama xarit ñoo xam ne nii dama sëkk ak ñoom teraanga, waaye teraanga gi amul teraanga bu ma gënal Sénégal. Man ànduma ak kenn ci naafeq, ànduma ak kenn ci hypocrite. Ñi may waxal ñëpp ne ñi samay xarit, kenn faale ma ci dërëmu kenn. Fii lu tax nit ñi amuñu liberté? Parce que dañ leen yor. Man kenn yoruma, ginnaaw Yàlla ak yonente bi. Ku ma mënul wax dëgg amut, amul lu ñoo bokk kam combat yooyu. Man bokkuma ak kenn combat. Ku combat fii, fii nga ma fekk, fii da nga ma ci fekk si. Man ba may jàkkaarloog Sonko boobu, jàkkaarloog Sonko yombut. Man donc j'étais toute seule, ñii ñëpp dañu fekk si ma fi. Donc ça, il faut qu'on arrête cette hypocrisie là. Li may wax nit ñi, ku mu neexul, je suis désolé, mais sachez que je dis ce que je pense. Je dis et je le répète, Pape Mahawa Diouf a c'est honteux ce qu'il a fait. Ñun suñu combat bii, chaque jour ñun, Adama yaa ngi nii, on se prend, on se fait des briefings. Ablaye yaa ngi nii, tous les jours. Ablaye Ndiaye mii, dama ko ne maa ngi mi ngi toog mi, sama frère la. Man li may am na yoo xam du ma taxaw di ko wax, waaye ñii ma toogal ak ñeneen, bu doon dañ may déglu, man di ma déggal, kenn su ñoom duñu la convoqué ba nga dugg prison. Yàlla xam na ko. Adama Fall nii.
Loolu moom dëgg la.
Démb dañoo xuloo xuloo bu rëy.
Bu ci àgg nag.
Non, àgguma ci. Non, dama ne kii Adama Fall mi, démb dañoo xuloo xuloo bu ngande ba ñu raccroché ko ne.
Raccroché teewoo ne kay.
Xuloo bu ngande.
Loolu moom Aïssatou dañ koy rafetlu quoi, parce que journaliste nga xam lan mooy communication.
Tous les jours, xoolal, gis nga Ablaye Ndiaye mii, dama ko ne, gis nga Ablaye Ndiaye mi, ba mu génne, man maa ko saraxu ne ko: Ablaye, bëggatuma ngay dem ci ay plateau di wax, mais dangaa war a wax. Ñëwal toog ci sama plateau une fois par semaine, nga ñëw toog ñuy wax, ndax man journaliste professionnel laa ba di senior. Man ne ko da ngay ñëw toog ci man, ñuy communiquer. Boo bëggee jàdd ma recadré. Xaaral, xaaral Fall, booy cadré, man ma recadré la. Musuma ne dama bëgg a ñëw. Maa ko wax ne ko ñëwal ñu communiquer ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donc tey fi Sénégal tollu, ñun nekkuñu ci ay caaxaan, nekkuñu ci ay fo. Bu waxtu caaxaan jotee dañuy fo. Fall, s'il vous plaît, bu waxtu ruube jotee dañuy ruube. Mais nous faisons ce que nous faisons, c'est du sérieux, parce que on parle pour une nation et on parle à une nation. Nekkuñu fi di parparloo. Man duma tere ñoom Pastef parparloo, di taxawaat ci ay parparloo. Man parparloo wu ma. Loolu nag damay def mise au point, parce que des fois da ngay wax lu sérieux, nga gis ñu naan ay non, bàyyi nii, yéen a bokk combat. Man bokkuma ak kenn combat. Je mène pas de combat politique, mais le combat que je mène, man, que c'est un combat citoyen, c'est tout. Voilà. Donc bu ko defee ñu ñëw ci dernière partie bi. Ci yow laay ñëw, day junj nag ndax suba on continue. Mais Ablaye, dernière partie bi mooy ñëw nañu ci Madiambal Diagne.